Jëf animateur boobulee di wuyu si turu Tange Tandian defatina ab njombe ginnaaw bi nga xamee ne def na ab tuuma si teg ko si kaw ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté. Ba ubbil yéen a kay Tange si jëmu boppam génne ab vidéo boo xam ne dañu ko monté, kii di Ndeye Khady Ndiaye di si wax ne Ousmane Sonko boo xoolee ba xool ba moo violé kii di Adji Sarr. Astaghfirullah, di sama wax waaye ay waxu Tange Tandian fële sa Leral TV moo ko génne. Ginnaaw bi nga xamee ne vidéo boobee génn na fi nga xamee ne mooy réseaux sociaux yi, ki nga xamee ne mooy Tange Tandian ab baaraamu tuuma bu ñu teg ci kawam ne ko vidéo boobee moom moo ko monté. Si jamono joojee moom Tange mu mel ni kuy tidd raf-raf yi génn di jéggalu ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté. Tange andi ay leeral si boobulee vidéo bi nga xam ne partagé na ko si émission bi muy def fële sa Leral TV. Tange ne vidéo boobulee dañu ko yónnee te ñi nga xam ne mooy internet dañu ko gisee moom noonu rek la ko gisee. Moo tax si kaw loolee jéggalu na ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ne ab erreur la boo xamee ne def nañu ko, ndax bu yëgoon dana xool vidéo boobulee balaa mu ko dugal, te vidéo boobulee ku ko xool xam ne lépp ab montage la. Coow nag lu muy gudd gudd la ko gàtt la ko gën. Moom Tange Tandian animateur ba sa Leral TV loolu la teel a comprendre, ndax xam na ne loolee ab diffamation la ba ñu ko sa toppee yoon dana ko teg loxo, te xelam dem na si ki nga xamee ne mooy 6000 problème ak Khalifa rappeur. Tange jéggalu ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye si jéggalu yi gën a sell, si anam yu gën a mucc ayib. Boo koy déglu sa yaram dafay daw, ndax day mel ne ab doom buy jéggalu yaayam ne ko: "Ndeye Khady Ndiaye, maa ngi jéggalu, dootuma ko defati."